Nga def exploit, bokk na ci ñi ci def ñi ko def exploit, jàpp Liss Ndiago dóor ko mu daanu. Waaye Niang Ndaw moom it même chose, li ko dal moo dal Niang Ndaw. Dafa dañoo doon ay xale yoo xamante ne nii dañoo téléphoné ci lamb, def lu seen benn morom deful. Moo tax seen lamb dafa xaw a métti.
Waaw.
Ci ay noonu nag nee naa la keroog bi muy mujj arène nationale, Diop Diop moo ko daan, mais laata loolu daan na ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor. Waaye Niang Ndaw yi keroog bi muy mujj arène nationale digganteem ak Ama Neex la woon, Ama Neex daan ko. Nee naa la Niang Ndaw dafa am ñaari combat capital yoo xam ne moo ko waroon yóbbu ca kaw, ñaar daka échoué, muy digganteeg ki nga xam mooy Ama Neex ak Zarko. Nee naa ñaari combat yooyu war woon perte ñaar yëpp, benn bi rek la waroon perte, waaye Yàlla ak dogalam, jaam ak i pexem, Yàlla ak dogalam. Ndeysaan mi ngi noonu, moo ki nga xam ni moom mooy Mbacke Faye. Waaw. Ay waay xale yi waay. Sur la haute surveillance de Papa Sow, sur la haute surveillance de Papa Sow, mi ngi noonu. Nee naa Papa Sow day sonn ci mbëru Parcelles yi, moom Papa Sow. Waaye Ñang Baalo ngi noonu, Ñang Baalo yegg si na, le victorieux de Mbaye Gouy Gui, le victorieux de Double Moteur, le victorieux de Mathia Pereira. Ndeysaan Ñang Baalo ngi noonu, Ñang Baalo, Ñang Baalo ngi noonu. Waaye man lu ma jaaxal, ndeysaan mi ngi noonu. Tapha Mbeur bi waaj li nga xam ne mooy sato bi, box bi moom lay waajale def nii ay jaag cross jaag. Ah lay xam na li may wax. Ay waay le nouveau marié, mais nag dafa mel ni mariage neex na de, takk jabar dafa mel ni neex na, parce que temps yi fraîcheur bi ngay dégagé doy na war.
Aliou bàyyi ma.
Mon ami.
Aliou bàyyi ma Aliou.
Kookoy laay ndeysaan borom lu 221, doomu ndey Modou Mbaye numéro 2. Seydi Kane, ah Seydi Kane ma def si kot. Kon baax na, kon baax na, nañ ci def kot. Ndeysaan dafa mbër mi ngi noonu waajal li nga xam ne mooy sato. Waaye waa Parcelles tey ñëpp a génn. Gis nañ ci Mbacke Faye, gis nañ fi Ñang Baalo, gis nañ fi ki nga xam ne mooy Papa Sow, Gora Sock ak yeneen champion. Ndeysaan. Mais nag léegi heure bi day gaaw, day guddi te aussi waaw day sato, day sato, day sato. Waaw, ndeysaan ne la ko yaay champion bi. Dafa mbër Ñang Baalo nee na ko yaay champion bi. Waaw, mbokku ndeye koy jur, jox na ko suuf si. Waaw.
Ñang Baalo war na ko yoon bi de.
Ah.
Waaw, Niang Ballo kay dafa ñëw pour stratégie. Waaw, gauche droite, gauche droite, gauche. La ilaha, waaw. Mais lu ma jaaxal, Tapha Mbeur ci mën a xeex, waaye Niang bu Ndaw ci mën a xeex. Rose bi laa koy tiital nag. Champion nag, waaye lamb ak li ñu mel. Ndeysaan, gauche droite. Waaw. Laa ilaa, ay waay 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 waay. Man lamb ji maa ngi su Niang bu Ndaw laa koy tiital. Niang bu Ndaw dafa ëpp maas, ëpp ko relance moom Tapha Mbeur, loolu laa koy tiital.
Ah,
Waaw, parce que lamb da ngay xool analyse la rek.
Waaw.
Ku nekk ak sa propre analyse. Ñii dañuy ñëw ne Tapha Mbeur moo dàq xeex, ñii ñëw ne Niang bu Ndaw mooy dàq xeex, wala ñii ñëw ne Tapha Mbeur moo dàq bëre, wala Niang bu Ndaw moo dàq bëre. Waaye lamb góor boo ko ëppul ñaari doole ñaari yoon mënoo ko. Ceddo yegsi na yow. Ceddo nii yàlla baax na. Papa Sow mu ngi koy jox xale yi.
Saa borom
Waaye Garga 2 ngi noonu.
Ay waay.
Petit Lo yegsi na, dafa mel ni Petit Lo dafa mel ni ku yegsi na. Hey, la ilaha illallah, ay waay, lii mu doon waay.
Borom Cambérène nekk sama xarit loolu.
Waaw waaw.
Di Baye Fall.
Waaw waaw.
Barke sëñ Babacar Sy.
Waaw waaw.
Di ma woo ñu déggante. Mu nekk mbër boo xamante ni.
Ma ngay seetoo moom Tapha Mbeur.
Waaw, mbër boo xam ne Baye Fall la. Barke sëñ Touba.
Ndeysaan.
Moo ne boo yegsee foo jaar man Mouhamed dinaa jiw sabar yi. Ñang Baalo borom Cambérène.
Ma nga noonu.
Ñang Baalo dafa yéeg si. Su ma ree dafay daan. Ñang Baalo dafa yéeg si.
Waaw waaw, Petit Lo ngi noonu. Petit Lo ngi noonu ndeysaan. Moom Petit Lo. Le victorieux de Coly Faye 2. Le victorieux de ki nga xam ne nii moom mooy. Waaw waaw. Petit Lo ngi noonu. Petit Lo ngi noonu.